Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci kàddu Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fatah, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdul Karim ak Sëriñ Abdourahman Fall ak Sëriñ Saalix Mbàkke moom Sëriñ Muudu Mustafa Falilu, ñi nga xam ne ñooy kilifa daayira Ahfaadu Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur te di leen jéggalu bu baax a baax ci jotaay bu yàgg bu guddi bi. Kàddu yi xam naa du mën a gudd ngir ne dañoo bett te jotaay bi yàgg na, te mel na ne jotaay bu yàgg gënul ci ñenn ci mag ñi, te jotaay bi ku nekk a ngi fi ci aw mag. Kon ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax ci yàggaay bi ak guddi gi lool. Kàddu yi nag kàddu cant rek lay doon, te di ko jiital ci suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy suñuy waajur, nekk ci suñu wet saa su ne. Di ci jiital Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy kilifa njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp ak rakkam yépp. Waaye di ci beral cant suñu waajur yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, Sëriñ Ahmadou Rifaa yi, Sëriñ Ahmadul Badawi, Sëriñ Cheikh Aw Balla. Di leen sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Fallilu. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla leen Yàlla musal ci lépp, te Yàlla mottali leen seen yéene. Ndax kat saa boo xam ne daayira bi mi ngi woote ci aw ndaje bu mu mën a doon, fu ak fu mu mën a doon, da ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw wéttaluñu ci jotaay boobu ba mu jeex. Te loolu nag nekkul loo xam ne ñu ne mën nañ koo am, waaye alhamdulilah dañu ko Yàlla baaxee, fu ñu leen soxlaa yéen a ngi suñu wet ak lu mu sori sori. Jotaay bi nga xam ne doon nañ ko defee Linguère ngir waajal màggal gi, yéen ñëpp yi teewoon ngeen ca. Mbàkke noonu ba ci jotaay bii tey ak lu mu guddi guddi yàkkamtiwu leen dara ngir wéttali ñu rek. Waaye na ngeen xam ne ñun ñi nga xam ne ñooñ ñun la leen Yàlla booleel ñuy seenu njaboot, ñu ngi leen di safoo fu ñu mën a nekk, di leen ndamoo it bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal fu ñu mën a toll, te sàkku ngeen ñaanal ñu. Di sàkku ci mbooloo mépp it ñu ñaanalal ñu leen ñu yegg coleet ñoom ñëpp te bañ a am benn ndokk, te ñu yàgg a topp seen ginnaaw ci barkeb sëriñ bi. Bi ci topp moo di mbokk yi nga xam ne ñoom lañ darajaale woon bis bii muy saaka bu waa kër sëñ Moussa Ka. Ñoo ngi leen di sant cant koo xam ne am na tàmbali waaye amutub yam. Mbooleem sëtti Sëriñ Fallu yépp ñu ngi leen di sant sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ngir ne bis bañ la waxe, bis bañ leen waxee ne jotaay bii kat sëñ Moussa Ka lañ ko darajaale ngir xeeñcu jeexit, ngir xeeñcu jaxasoo gi mu amoon, alaaqa bi mu amoon ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Booba ba tey mbégte mu kawe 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 ngeen ci am, ànd koog ñun guddi ak bëccëg. Waaye ngeen ñëw fi ànd fekk délégation bu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, waaye di santaat bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne amee nañ ko ak yéen, ngir ne xamee nañ ci lu baree bari ci diggante sëñ Moussa Ka ak Sëriñ Fallu, loo xam ne yaakaar naa loolu bu dul doon jotaay bi ñi mel ne man mën nañ ko bañ a xam ngir seenu taayal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal yéen ñëpp ci barkeb sëriñ bi, Yàlla sàmm leen te aar leen. Gi ci desaat nag moo di mbokk yi nga xam ne biñ tàmbalee waajtaayu màggal gi ba tey ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, te mooy presse bi. Ñu ngi leen sant bu baax, fu ñu leen woo, waxtu wu ñu leen woo ak lu mu sori sori ngeen dagg seen yitte te ñëw te def liggéey bi defin bu am solo. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ba ci jotaay bi nga xam ne yéen koy ànd ak ñun, fu waay mën a nekk ci réew mi mën nañ koo seetaan ci site internet wala ci télé yu bari yoo xam ne yëpp ñu ngi koy def direct. Bokk na ci Ndindy Actu, Rafa TV, MK TV, Académie, Assamadiya, Alxadimiya, Mouhalim TV, Istiqama, Timis, Tawfekh Production, Bichri TV, Assamadiya ak Bawol Média. Site yi biñ tàmbalee ba tey ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla barkeel seenub liggéey, di leen ñaanal fépp foo xam ne ba ngeen liggéey bu àgg fa.
Yàlla na leen fa Yàlla àggale te defal leen lu kawe seen jot ci barkeb sëriñ bi. Kon noo ngi jéggalu baax ci kàddu yi, ndax dañoo bett, moo tax mënuñ koo waxee niñ jàpp ne noonu lañu ko digalee woon. Waaye ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen ñaanal ci barkeb sëriñ bi, Yàlla faj suñu aaj ñun ñëpp, te sàkku kilifa yëpp ñu ñaanal ñu, ñu mottali suñu yéene ci sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.